Mu mel ne également am na kuy signalé wu de l'autre côté. Tur bi nan la? Da ngay xaw a jege si ndax micro bi, wala mën nga wax, waxal, waxal, dinañ la dégg, parce que Sénégal 7, macha Allah, léppay leer. Allez-y, ñu ngi ànd ak Sénégal 7.
Sénégal 7. Waaw. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ñun suñu wax du bari. Wuy si wooteeb Seydina Ousmane.
Fan nga jógee?
Man Touba laa dëkk, mais Pikine laa.
Touba nga jógee, mais Pikine nga.
Touba laa dëkk, mais
Ah, Pikine nga jógee, foo nga logé?
Pikine laa jógee. Wuy si wooteeb Seydina Ousmane bi. Su waxee ñu déglu ko, bu laajee ñu jox ko, bu diglee ñu def, bu teree ñu
Dëggal na ci wooteeg woote moo ci man, liñ naan wooteeg woote moo ci man.
Waaw, jeex na, moo tax ñu wuy si ko. Su di ko déglu nag, bu diglee ñu def, bu teree ñu ba, bu laajee ñu jox. Di wax sama mbokki patriote ne leen bu leen fàtte discours démbam. Lu ñuy wan man di def ci xumbaay ak mbumbaay, su Seydina Ousmane yéegee ci seen bi, nañ ko déglu, teewlu ko. Du wax lu dul suñ njariñ, du wax lu dul luy defar réew mi. Ñeneen ñi ci des nag lañ leen bàyyi ñuy coow. La sëñ Bay Jaxate waxan sëñ Touba laa laay wax ci Jaxate beneen sëriñ boo fi laytu mbooti biiram fekk fam téex sëf Bamba.
Sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Touba.
Waaye dama naan Seydina Ousmane, politique si boo fi laytu mbiram fekk fam téex sëf Seydina Ousmane. Nañu jàpp xool fi ñu jëm te xam ne kii fi mu ñu jëmee rek ay yoon.
Da bëgg wax ne nañ na ko jàkk rek bañ koo piis.
Non, ñun benn bët lañ yor de, Seydina Ousmane lañ ko xool. Boo gisee sama mbubb mi li ma ci def, Sonko seul amul.
Da nga ne nuroo sax sa ak sikkim bi.
Waa, gis nga, kon mi ngi noonu. Asalaamaaleykum.
Merci beaucoup. Également ñu ngi woy ba tey ak sunu ay réaction. Donc ici am na kuy signalé mais micro bi moo dul jot foofu. Xëy na xaaral ma jéem a essayer rek. Voilà, tur bi na nga def?
Moustapha Dieng. Moustapha Dieng.
Moustapha Dieng, foo jógee?
Man HLM 6.
Ah.
HLM 6.
Waaw, lan mooy seen impression?
Sama impression ci affaire yi mooy que ni li ñu gis ak mobilisation bi, te déjà il n'est même pas encore 17 heures, l'heure que nous sommes là.
Noo gisee mobilisation bi?
Mobilisation bi, c'est très exceptionnel. Ma ne ko c'est très exceptionnel. On n'a jamais vu ça dans une meeting politique comme ça. Vraiment, il n'est même pas 17 heures que foule bi fi nekk fii nii te 17 heures jotagul. Ça veut dire que maanaam jeunesse bi ak ñi fi nekk nii yëpp dañu ante di topp le président Ousmane Sonko. Voilà.
Jërëjëf. Voilà, donc mi ngi noonu di li nga xamante moo di la réaction au niveau également ci ñi nga xamante ni waaw. Ah, kan moo woote? Ah, kenn wootewul. Sénégal 7, ah, Sénégal 7, ku ko soxla seetaan leen, dugg leen ci internet bi ngeen seetaan Sénégal 7. Voilà. Ah.
Alhamdulilah, Ibrahima.
Ibrahima, foo jógee?
Tivaouane Peulh laa jógee.
Tivaouane Peulh, loo yëg tey jii si bés bi?
Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Waaw. Ak kontaante bu baax a baax a baax a baax ci bés bi tey. Vraiment di ñaan Yàlla rek ñëpp ñibbiwaat.
Noo gisee mobilisation bi?
Waaw, mobilisation bi moom bettul kenn yaakaar naa, ndax kii woote moo toll noonu, mooy président Ousmane Sonko. Nga xam ne espoir la, yaakaar la ci réew mi. Waaw, jeunes yëpp jox ko bopp, ñëpp sénégalais yëpp jox ko bopp ngir li nga xam ne moom la woote, vision bi nga xam ne moom la woote. Am yaakaar ci moom bu baax a baax a baax, di ko ñaanal rek Yàlla mu mottali ak jàmm, incha Allah.
Merci beaucoup. Voilà, donc nous continuons toujours à recueillir des réactions ici au niveau du stade Léopold Sédar Senghor de Dakar pour vous faire vivre ces moments intenses, ces moments également symboliques ici donc dans cette place mythique. Tey jii ngeen gis bu baax a baax mbooloo mu takk bi nga xamante ni ñëw nañu fii ngir rek amal li nga xamante moo di seen teewaay. Incha Allah fas yéene leen a gunge ci li nga xamante moom moo di kon liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def fii au niveau du stade. Suñuy équipe également déployée sur le terrain, ngeen gis leen bu baax a baax fii ci li nga xamante moom moo di ci terrain bi. Assane, Assane. Baax na, mi ngi noonu. Voilà, gis ngeen tey fii ambiance bi dara doon ci umpu. Je laisse mon caméraman de vous montrer ces belles images. Donc ici ngeen gis ko muy défilé noonu au niveau de nos antennes sur Sénégal 7. Veuillez vous abonner davantage, mesdames, messieurs, amis fidèles internautes de notre chaîne TV, ngir dara bañ la umpu tey ci esplanade bi nga xamante ni déjà très tôt ils ont pris d'assaut également fi nga xamante ni moom moo di barab bi di fi nga xamante ni moom moo di stade Léopold Sédar Senghor bu Dakar, cette place mythique également. D'un moment à l'autre, nous allons également écouter le message du ministre, du Premier ministre Ousmane Sonko, nga xamante ne ni incha Allah daañu xam Nu wànneen di mujjee ki gëtam, ndax ñu bëri ñu ngi yaakaar ne dina am déclaration inattendue wala surprise bi am. Sëñ bi, na nga def? Tur bi nan la?
Omar Dieng. Omar Dieng, Dieng. Ma jox la. Dieng, lii day baaxaat.
Daa ragal li dafa feebar.
Dafa gàtt. Non, dafa gàtt, mais non, góoru quoi, ma sécurité bee tax, sur le plan sécuritaire. Waaw, mais fil bi la, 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 fil bi la. Bon, xam naa incha Allah dinañ leen am ci kanam tuuti. Voilà, dinañ leen am ci kanam tuuti. Dañoo bëgg a réagir, ñëpp a bëgg a wax tey, ñëpp a bëgg a wax, ñëpp a bëgg a wax, ñëpp ñoo bëgg a génn, ñëpp ñoo bëgg a génn, ñëpp a bëgg a génn. Voilà, donc. Voilà, donc ñu ngi ba tey ak, waaw, attention. Voilà, ñu ngi ba tey di recueillir les réactions ici. Ñu bëri ñi nga xamante ni gis ngeen cette foule immense ñëw fii ngir ànd ak yéen ci bés bu am solo bi. Voilà, ngeen gis ki avec son très joli boubou mu def ci sax donc xaru lan, xaru lan laa gi xar. Yow nag nga, yow yaa doon xaru Sonko.
Man xaru Sonko premier.
Ñooy tontu foofu.
Man li may wax mooy, kulu naay nañ nelaw.
Waaw.
Gis nga, Yàlla taw na ba pare.
Waaw.
Li muy taw, taw na ko ci Sonko ba pare.
Waaw.
Ñun gone yi doon nelaw.
Waaw.
Yeewu nañ.
Nga gis climat bi tey.
Te Yàlla moo mënoon tey jii.
Waaw.
Mu tàngal ko mu tàng jër.
Waaw, waaw.
Ñun ñu bàyyi suñu été yëpp ngir Sonko, moom mu ñëw seedal ko guy.
Waaw.
Kon dañu war a xam ne Sonko, Yàlla may na ko.
Waaw.
Tey jii nii degré bu tàng jër la waroon doon.
Ku ànd ak Sonko doo sànku.
Doo sànku ji, doo sonn, doo jaaxle.
Waaw.
Fit ak jom ak
Ban message nga nar a xaar ci wooteem ngoon? Ban message nga nar a xaar ci discours bi nga xamante ni moom dina ko fi waddal ce soir? Ban message nga ciy xaar?
Mooy li ñuy woote jub, jubal, jubanti.
Waaw.
Mooy ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo téye projet bi, di ci xeex, di ci def fulla ak fayda. Dañ gën a góor a gën a booloowaat parti bi, gën a booloowaat, gën a jàppaat Sonko ci lépp lu mu nekk ñu nekk ci, lépp lu mu ñu bàyyiloo ñu bàyyiloo ñu. Parce que ñun moom la ñu am, moom rek la ñuy topp. Topp ñu keneen ku dul Sonko. Ku yaakaar ne nag yow lañ topp kenn, man bu doon Sonko du ma ñëw fii.
Ban message ngay lancé jeunes yi nga xam ne ñeneen ñi ñu ngi bëgg naan ñu ngi découragé wala ñuy yàq seen xel wala ñu naan leen projet amul wala ñu leen di wax lu ne daal, ban message ngay woo jeunes yi?
Message bi may wax ndaw yi mooy ku ci nekk liggéey bi nga nekkoon nekk ci, parce que nit ku nekk ci loo nekk rek bu yàggee nga am dara. Mais nit ki mënoo toog muy dox wala ngay bërëngu muy dox wala ngay dëpp muy dox. Fii ku liggéeyul doo am, il faut ngay liggéey. Maanaam léegi ku jàpp ne maanaam parti Pastef boo ñëwee boo bokkee ci parti bi da ngaa war a gunaandaat, non, loolu amoon na fi mais amatu fi. Ci jamono yi parti yi njëkk yi la. Li may wax mooy xale yi nañ gëm seen bopp, bàyyi gaal yi ñuy jël, toog ci réew mi nga xamante ne lépp a ngi fi. Beneen message may lancé mooy gis nga li ñu bay ci ceeb nu mu bëree, bëri na trop, mais réew mi war nañ mën a dundal suñu bopp ci ceeb bi ñuy dund. Parce que instant bii nii benn message rek laa bëgg Sonko joxe ko, mooy ceebu mbay mi na ci Sonko lekk, bu ci lekkee ñun ñëpp ñu lekk ko, parce que ñun tey jii moom la ñuy topp, lu mu def rek daanaka lépp nooy na.
Kon moom daa war a daal, da caa war a jiitu daal.
Da cee war a jiitu, jël wane ne maanaam def exemple bu baax, génnee saaku ceeb bàyyi ko ci këram, mu xam ne ay soxnaam moom la ñuy togg, ñun moom la ñuy topp, te lu mu bëgg moom la ñuy topp. Comprendre nga? Kon ñun amuñu leen lu dul Sonko. Yaa ngi dégg? Sonko rek la ñuy topp. Waaw, li ma ciy waxaat mooy ñun 7TV ñu ngi leen di topp, di leen bàyyi xel chaque jour, di leen bàyyi xel bu baax. Gis nañ Sénégal 7 TV, ñu ngi leen di bàyyi, di rafetlu seen liggéey, gis nañ seen taxawaay. Man chaque fajar dama leen di topp, di leen xool, di leen suivre, di gërëm waa ONCAD.
Yokk leen abonné yi.
Abonné yi, waa ONCAD yëpp abonné wu nañ.
Jërëjëf. Voilà, nous continuons toujours également à vous faire vivre ces moments intenses ici. Donc ngeen gis bu baax a baax ñi nga xamante ñoom ñoo di mbooloo mi fees fi dell fii ci donc esplanade bu stade Léopold Sédar Senghor. Am naa benn militante Pastef Parcelles, ci ñu organisatrice la bokk. Na nga def, jugal nga sànni say kàddu également. Naka ngeen waajalee bés bi, yéen waa Parcelles Assainies, tax yéen a dalal nit ñi?
Maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Waa ñu ñoo.
Maa ngi fii ak benn militante Pastef les Patriotes nga xamante ne également moom si ñi organisé la bokk. Sama caméraman, soo ma ko mënee jëlal, nga présenté wu également, nga ñëw ci ni ngeen waajalee bés bi, ndax yaa ngi may wax sànq dans les coulisses ni yàgg nga fi de dem ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Man la Bébé Lor Sonko, dëkk Parcelles Assainies. Ñun ñoo dalal gars yi.
Waaw, organisation bi moom metti na moom, mais sant Yàlla moom, comme bés bi ak agsi na moom, gëm naa ne moom le reste moom léppay sotti, incha Allah.
Da ngaa ragal micro bi. Merci beaucoup. En tout cas, bataaxal bi am na solo. Toujours également pour vous faire vivre ces moments intenses également ici, donc dans cette place mythique, ici donc au niveau du esplanade du stade Léopold Sédar Senghor de Dakar. Donc aujourd'hui, dans l'histoire politique sénégalaise, c'est du jamais vu. Également, cette journée sera inscrite dans les annales également de l'histoire politique sénégalaise. Cette foule immense également, composée de sympathisants, entre autres militants également du parti Pastef les Patriotes. Ngeen gis bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbooloo mi fépp ci àdduna wërngal këpp, ci diaspora bi, ci biir réew mi. Et puis li ci gën a am solo mooy ñi ngi fi joxe ay lekk pour ñi nga xamante ni dañ fay fanaan ak ñi fi yendu. Gis nañ bu baax a baax ay comité la, ñii ñi ngi yor restauration, ñi yor accueil, ñi yor sécurité. En tout cas, c'est une belle et bonne et belle organisation bu ñu nemmeeku fii. Nga gis bu baax a baax sur le plan sécuritaire aussi, ñi nga xamante ni aussi daan nañuy fii nekk jamono ji fii ci. Voilà, donc gis ngeen bu baax a baax man. Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Donc ñu fas yéene donc woy, waaw, wóyal liggéey bi ba tey. Toujours ngeen gis bu baax a baax également fii nga xamante ni moom moo di kon ci stade Léopold Sédar Senghor Dakar. Jibi Gueye Ndiaye ngeen di seen noonu mu taxaw également, moom ngeen di seen noonu Jibi Gueye Ndiaye. Donc au milieu, gis ngeen ko noonu ci biir foule bi, partout au niveau des artères, au niveau également tribune officielle bi nag, on n'a pas encore installé les gens pour que ñu mën a toog ci tribune officielle bi, parce que tout à l'heure mi ngi koy rappeler que ay carte moo leen fay dugal, te aussi il faut que ñu veiller à la donc bonne organisation wala boog la bonne réussite, parce que bokk na ci fexe ba lépp jaar yoon. Ngeen gis mbooloo mu takk mi li yëpp ci biti, moo tax ma naan ñi nga xamante ni mënuñoo ñëw, bu yeboo rek ñu toog jàpp Sénégal 7 TV ngir dara ba ñuy gis, ndax moom nga ñëw fi ñooyam, ndax gis ngeen mbooloo mi fi, gis ngeen lii lépp, suñu techniciens yi xarañ yi dinañ ko wan. Donc en image ngeen gis ko noonu avec donc ces chapiteaux. Gis ngeen également lii di feuilles yi, gis ngeen bu baax a baax li nga xam ne moo di pétard yeeg lépp lu jëm ci wàllum luy indi ambiance, gis ngeen ko. Voilà, ngeen gis suñu cadre yi di leen jox lépp. Gis ngeen caravane yooyu si biir, gis ngeen bu baax a baax si kaw étage yi sax gis nañ fi ñoo xamante ni ñu ngi fi. Moo tax ma naan ñooñu xanaa tey duñ taal añ. Gis ngeen également ce beau climat qui règne, bi nga xamante ni moom moo di cette température bi nga xamante ni les gens pensaient que doon na gën a tàng, mais alhamdulilah, presque bientôt léegi rek waxtu presque tisbaar dootu soreeti, terewul mbooloo mu tax ñu ngi rek li nga xamante moom moo di kon gis nga 12h32, bientôt 13h. Fi mu nekk ni climat bi macha Allah mi ngi neex lool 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 sax, ngeen gis ko bu baax a baax. Voilà, gis ngeen également, gisaguñ nag benn autorité bu weesoo Waly Diouf Bodian ak Jibi Gueye Ndiaye, gisaguñ benn personnalité politique boo xamante ni ak boog Assane Mbengue, le directeur général également, le directeur général bu Dakar Dem Dikk aussi, on l'a vu. Ñoom rek la ñu gisaguñ ci ñoo xamante ni rek ñu ngi fi, ñooñu rek ci ay personnalité, mais le reste donc ñu ngi leen di xaar. Xëy na dinañ gis aussi ñuy teew, rawatina le maire de Dakar, monsieur Abass Fall, parce que donc bii mooy meeting bu njëkk sous son magistère en tant que l'édile de la ville de Dakar. Ngeen gis ko noonu. Donc xam naa ci kanam tuuti di ngeen ci am bu baax a baax lu leer, incha Allahu rabbi. Mu mel ne kon bokk na ci tey jii li nga xamante ni moo di rek bokk na ci li nga xamante ni moom moo di bokk na ci li nga xamante ni moom moo di kon ndaje bi. Waa gis ngeen foule bi, cette foule immense avec donc li nga xamante ni moom moo di kon ay photo Ousmane Sonko di pour immortaliser ces beaux moments. Gis ngeen drapeau yi, gis ngeen Même ces petits commerces là qui fonctionnent, parce que yëpp fii lañ ko jaayee. Gis ngeen ko bu baax au niveau donc des artères, ñii di kon militants yi di ko jaay, militants yi di ko jënd. Mu mel ne kon lii c'est du jamais vu dans l'histoire politique sénégalaise, cette foule immense bi nga xamante ni am na ici au niveau du stade Léopold Sédar Senghor Dakar, au niveau du esplanade bi nga xamante ni gis nañ foule bi ne si biti rek, kenn xamul mu toll. Moo tax ma naan ñi mënul ñëw moom ba boo ngeen jàpp Sénégal 7 rek te xam ne foofu mooy gën a yomb ngeen mën a xam ne xew fii, ndax fii moom amatul place. Ñi ngi xaar nag installer tribune officielle bi pour que ñu installer les autorités, les invités. Mais si autorité, Waly Diouf Bodiang rek lañ fi gis ak ki nga xamante moom moo di kon Waly Diouf Bodiang ak ki nga xamante moom moo di kon Waly Diouf Bodiang ak Waly Diouf Bodiang ak ki nga xamante moom moo di kon Assane Mbengue, waaw, directeur général bu Dakar Dem Dikk, nga xamante ni ñoom rek lañ fi gis. Voilà, maa ngi fi ak la star des coulisses, ak la star des coulisses, Assane. Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Ablaye.
Waaw, noo gis ci affaire yi tey jii, noo ko dundee?
Waaw, xanaa sant Yàlla ak mbégte rek, sant Yàlla ak mbégte. Waaw, sant Yàlla ak mbégte rek lañ ko dundee, incha Allah, waaw.
Assane, lan la ñuy wax?
Sant na Yàlla ak mbégte rek.
Waaw, mais ban analyse nga ci def?
Ak gërëm patriote yi. Yi nga xamante ni bi ma leen wooyee, ñëw nañ. Ndax yaakaar naa Waaw, si benn.
Yaa leen woo? Mais Assane, yow yaa woote wala président Sonko?
Xam nga Ousmane daa woote fii meeting. Man ma woo patriote yi, ma njëkk a sas Ousmane Sonko 10 000.
50 000.
Waaw, Ousmane Tounkara ne maa joxee Sonko. Ba waag léegi patriote yi di ma yónnee xaalis, may defar ay café di ko indi. Amul kenn koo gis ni ñi na.